Mooy loolu, ndax xamulum leen dara. Duñu fréquenté, xamul mu leen dara. Kon tamit mooy loolu tamit, ñooñu tamit mënu koo xamulul dara, mënoo wax si moom. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni moo waral coow li di actualité. Démb 2STV, ku ne gis na la fa xew. Laataa ñuy ñëw ci Pokola ak nga xamante ni mooy Talfa, dañuy wax tuuti. Yaakaar naa démb yaa ngi woon 2S, yaa indi Pokola. Mais nan nga gisee démb événement bi nga xamante ni Alburax taxawal na ko démb? Yaakaar naa ku ñëw 2STV.
Waaw, loolu moom dëgg la. Gars yi moom nañ ko organiser moom, mooy loolu. Jàll na trop. Waaw. Nice. Waaw. Gars yi signature si nice. Mooy loolu.
Gris Bordeaux jóge ci Ama Baldé jël Zarko. Démb nan ban jàngat nga def ci ñoom ñaar?
Dëgg la, waaye mooy loolu. Zarko mbër la, Gris Bordeaux mbër la. Mooy loolu, dañoo war a bëre. Waaw.
Mais ñu gis Zarko mel ni xawut a jox respect Gris, xaw koo ñëw di ko ruube, di ko wan ni may xale maa la mën, dama war a ñëw fete la, jëli la fi, xooli leneen. Est-ce que Zarko noonu la war a jëflante Gris wala noonu la war a ñëwee ci làmb ji?
Ah, man gisuma loolu, xëy na ba yaram moo tàng rek. Waaw. Dëgg la, déggoo lu ma la wax, naar ñooñu xamalum leen daara. Mu nii rek mooy loolu. Xaw ma seen tàggat, xaw ma nu ñuy entraînement, xaw ma mooy loolu. Yaa ma gën a xam. Voilà.
Macha Allah, am na solo. Kon ñu ñëw ci Pokola moom, yaakaar naa am na loo mën a wax ci moom, ndax démb yaa ko indi ak sa mag Pape Sarr. Démb face to face bi, ñu gis Pokola ni mu ko abordé digganteem ak Talfa, mu mel ni am na lu nekk seen diggante ñoom ñaar. Démb avant tout, balaa ñuy gën a xuus, démb nan ngeen ñëwee 2STV?
Nu ñu dem ñëwee rek, nu ñu dem ñëwee rek la ñëwee 2S, noonu loolu lañ fa ñëwee. Waaw.
Macha Allah, xawul am ay jafe-jafe ci côté dugg bee ba ngeen dugg ak?
Non, amul jafe-jafe de. Waaw.
Gars yi ne amoon na ay xët-xët yu fa am, ay xeex ak affaire yooyu amu fa?
Ah, loolu mënul ñàkk. Loolu si làmb la bokk, làmb coow la. Mooy loolu. Loolu ak làmb ñoo ànd. Làmb dafa ànd ak bruit, dafa ànd ak seytaane. Voilà, làmb coow la. Mooy loolu. Bar bi ne prime, ñaari mbër lañ def, dañuy dóorante ba naaj. Mooy loolu. Kon làmb loolu, waaye mooy loolu, wax bu yàqu la rek làmb.
Mais ñaari mbër yi dañuy dóor, mais est-ce que supporters yi war nañoo dóorante avant làmb tam?
Ah, dëgg la, ku nekk tamit boo indee sa mbër tamit da ngay xër. Waaw. Doo nangu sa mbër tamit, yaa ma gën a xam. Waaw.
Macha Allah. La moo waral coow li ci biti laataa ngeen di dugg? La moo ko sooke?
Coole moom xamu moom lan moo ko sooke.
Da nga jékki rek dégg coow.
Waaw, coowu mbooloo moom mënoo xam lu ko sooke. Waaw.
Moment boobu na nga réagir yow ak xale yi?
Ah, bu bal bi tàkkee kañ mooy loolu. Waaw, bu bal bi tàkkee, pneu bi wëri tamit, yaa ma gën a xam. Doo xoole tamit ñu lay gaañ. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais démb lacrymogène yi sonal na nit ñi ci dugg, mais ba ñu génnee tàng na jër. Mais laataa ñuy ñëw ci loolu, noo gisee démb sa jarbaat ni nga xamante ne abordé na ko signature bi ak ni nga xamante ni doon na ko waxee ak Talfa? Ñu gis Pokola bu ñeme Talfa. Dem nan nga gisee Pokola?
Waaw, làmb koo ñemewul doo jël avance am. Waaw.
Koo ñemewul?
Koo ñemewul noo jëlee avance am. Waaw, làmb jàmbaar a koy def. Làmb fit a koy def ak jàmbaar. Waaw.
Amul dara lu ngeen bàyyi ci xel ci Talfa?
Ku dul Talfa sax bàyyiwum ko xel. Ku dul Talfa bàyyiwum ko xel.
Mais ñenn ñi ne Talfa moo ko sut, moo ko long, moo ko large, moo ko gën a pare. Gis nga loolu?
Loolu yëpp amul sens. Xam nga lan moo am sens? Ah, jëli sa victoire. Waaw, ay moo ko sut, moo ko ëpp, loolu yëpp amul sens. Voilà. Le 12 janvier maa ko fa am te dem koy jëli. Waaw.
Mais li gars yi di laaj mooy est-ce que dina yomb ki ngeen di jëflanteel? Gaynde mer la fanaanoo. Ku ne gis na ci li mu jógee digganteem ak Youssou Ndour, mu ne ñaanuma Yàlla tegale ñaari défaite. Combat boobu loolu, est-ce que gën a metti combat bi tam ci Pokola?
Lu yomb baaxul. Waaw, lu yomb baaxul. Lu yomb baaxul. Waaw, buñ la fay ay millions dafa war a tar, daf mooy loolu. War ngeen mën a encaisser yéen ñaar ñëpp cinq coups yoo xam ne gaan mooy loolu. R4 day teppee ko, bisaa bi jaar ne la ngeen sol mu ñëwaat. Amateur yi bëgg. Waaw.
Kon pare ngeen pour loolu, ay dem ardu ñëwaat?
Déggoo lu mu baax rek. Waaw, mooy loolu, duñu xaar sax bu baax. Waaw, duñu xaar sax mu baax. Xaar bu baax moo.
Mbaar bu baxul ngeen ëpp fourne mu.
Waaye man la déggoo, duñu xaar mu baax. Bu koo xaar mu tàngal ndox xëpp la ko fooy fayoote. Waaw, kon noo koy xaaree mu baax? Duñu ko xaar waaye laa ilaaha illallah.
Kon bu arbitre ne pire la fayam première dur dóor.
Déggoo, bu arbitre ne pire mu nekk jotto ko faala wana nguy ko. Déggoo ñu la jotto ko faala wana nguy ko. Voilà.
Macha Allah.
Am na solo, mais Pokola, ñu gis ñeme bi mu ñemee démb, gis nañ ko moo déplacé wu jug place am, fekk Talfa fu mu toog, jógloo ko, wan ko ni dama am doole. Loolu noonu, est-ce que noonu tam la war di jëflanteeg Talfa, wala dafa war di naxanteeg moom, wala nu mu war a def?
Pokola ba ñemewul dam koy rey.
Bu ñemewul?
Bu ñemewul dam koy rey.
Ah.
Waaw.
Lu tax lool?
Waaye loolu par force la moo ko fa am. Waaw.
Macha Allah.
Ndax da ko fi fekk. Wuti wu ko feneen de, fii la ko fekk.
Da ko fekk ci kër.
Waaw, si digg ñànkatang bi.
Macha Allah, am na solo. Mais ñu gis ba face to face bi tasee, Talfa moo jug di ñibbi, ñu gis Pokola tam jug bëgg a génn, gars yi téye ko, nga ñëw xëcc ko ne ko génnal wala demal ñibbi. La moo waral Pathé def loolu?
Talfa boobu mu dem génn, lan la def? Menacé wul.
Waaw, am na lu mu wax de.
Waaw, lan la def? Menacé wul. Kan moo njëkk génn? Ah, Talfa génn bu mu am 10 minutes ñuy doog a génn. Ah, kon ma bëggoon jàmm ba mu génnee dafa waroon dem, wante démb laa gis ku daw kon jigéen. Kon jigéen.
Talfa ba mu génne dafa taxaw.
Pop pop, démb laa gis ku daw kon jigéen. Wa pop pop, te xoolal si signature bi la taxaw ne nii moom yaay mu naree bu naree jur kuy daw. Ah, mooy loolu. Moo ko wax démb signature bi de. Démb laa gis góor bu wane ndey, góor bu wane ginnaaw di daw kon jigéen. Jigéen sax dawateewul nii. Waaw. Waaw, démb laa gis ko wane ginnaaw. Déggoo ñu ne góor boo doonee sa baayo booy waroo daw, góor du daw. Loolu sax Omar Pène wooye da ko ne góor du daw, góor boo doonee sa baay booy waroo daw. Góor du daw, jàmbaar dëgg du daw. Doo am marche arrière. Waaw.
Macha Allah. Mais dafa génn 10 minutes ngeen doog a génn, mais ba ngeen génne da ngeen koo fekk ci biti.
Waaw, bu taxaw duñu xaar. Wante dafa wane ginnaaw daw. Gisoo naar, man du ma lekk ginaar, Pokola du lekk ginaar, ndax ginaar boo koy rey day daw. Waaw, boo koy rey day daw. Du ma lekk ginaar, Poko du lekk ginaar. Ndax ginaar, waaw, ginaar boo koy rey day daw. Waaw.
Te bëggoo leen luy daw.
Non.
Macha Allah, am na solo. Mais tey nga ne gis nga démb góor gi daw comme jigéen, mais supporters yi la mooy mel du Talfa xanaa. Supporters yi doon daw kay, mais Talfa moom yaakaar naa daw.
Baay baay naar, bàyyi ma waay loolu, bàyyi naar, bàyyi ma waay.
Moo doon daw, Pathé.
Bàyyi naar, bàyyi ma waay. Moom bu toogee ñemewu ko weddi de, bu ñemewu ko weddi de, ma dawam mi ñemewu ko weddi de.
La moo ko dawloo?
Pokola ko dawloo, Pokola ko dàqe mu daw. Bu daw dugg si oto bi. Dafa wane ginnaaw daw bu dugg si biir oto bi. Wane ginnaaw. Boo mu wane ginnaaw rek la sama xel da ko.
Ba Talfa wane ginnaaw.
Daw wane ginnaaw, ma ne ko Paga bu daw bu dugg ak moom oto bi. Bàyyi fa sax ay nitam. Ay nit ñu ko bëgg ànd ak moom, nga daw bàyyi leen fa. Daw dugg si oto bi. Moo.
Mais après la moo fa xew? Ñoom ñaar jot nañoo jàppante wala jàppante wul?
Waaw, ku daw noo koy jàpp? Ku daw noo koy jàppe? Ku daw kañ doo ko jàpp? Ku daw noo koy jàppe?
Macha Allah, am na solo. Mais gaañante wuñ quand même.
Déedéet, xanaa bisu làmb bi moom du dawee nii.
Bisu làmb ji.
Xanaa du dawee nii moom, xanaa du wane ginnaaw.
Macha Allah, am na solo. Mu nekk loo xamante ni démb la woon foofu ca 2STV, mu nekk bis boo xamante ni Albourakh Events moo ko taxawal. Moo war a am, mbokk yi, le 12 janvier fële ci arène nationale. Grand combat bi Gris Bordeaux la ak nga xamante ni mooy Zarko, waaye combat bi nga xamante ni mooy spécial bi, Fils de Balla ak nga xamante ni mooy Diène Kaïré. Waaye combat amateur dëgg dëgg ak combat supporter bi nit ñi di xaar mooy bii ñuy waxtaanee, diggante Talfa ak nga xamante ni mooy Pokola Balde. Mais xam ngeen lu war a daan tàng.
Waaye ma ne la jëw ma sax xam lu war a daan Talfa, mooy loolu, jëw ma sax xam lu muy.
Mais nee na combat bi combat mbawar mbawar yi la ak waa Cambérène ak Parcelles.
Na nekk combat am ñëpp, mooy loolu. Waaw, man la 12 lu mu fa am naa ko jëli. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais adversaire yi Pokola doon am di leen song, ñu koy dóor muy bañ a daanu, yooyu noonu ak adversaire bi, est-ce que benn la tam?
Waaw, dog seen diggante nga xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah, am na solo. Mais ñu gis démb batterie bi baax na, macha Allah. Mais ñu gis démb ni ngeen taxawoo xale bi, yàgg sa mag Pape Sarr indi ko. Loolu noonu mu nekk loo xamante ni lu ñu rafetlu la, macha Allah. Pape Sarr di monument Pikine, yow it nga nekk nijaay ci ki nga xamante ni mooy Pokola Balde. Mais ñu gis cofeel bi ngeen am ci xale bi, yow ak Pape Sarr.
Bon, da nga may wax ay ñoom Riris, ah, ay ñoom Riris, ñoom ay ñoom Adabayor, ay ñoom Pikine ndax, ah, ak ñoom Jogo, ah, ak ñoom Pa Moussa mu ndaw. Man ak ñoom ñoo indi ak Gambie ñoo indi Pokola. Waaw, voilà.
Pape Sarr.
Gis nañ ko fa.
Ah, man sax gis naa ko fa. Waaw. Ñun ñoo fi jógee nii dem, ñu ne ñoom Gambie ak gars yi, ay ñoom bëcc affaire ay ñoom joojo ñoo ko ëmm yóbbu ko. Waaw, kenn raxuñu. Waaw.
Lan la sa diggante ak Pape? Ndax ku nekk ku xam ne ni sa mag la, fu mu toog da lay tiitaroo di wax ci yow lu rafet, macha Allah. Yéen ñaar lan la lu xew ci diggante?
Dara xewul. Waaw, dara xewul. Waaw, dara xewul.
Macha Allah. Mais tey lan nga koy wax moom Pape Sarr ci taxaw bi nga xamante ni macha Allah mu ngi koy taxaw xale?
Ñu dañuy làmb rek, suñu làmb mooy loolu. Buñ àndul ak yow, ah, mënoo ñoo, waaw, mënoo ñoo fekk foofu bëgg ñoo intercalé. Waaw, mooy loolu, ndax ñu duñu liggéey suñu làmb bu kii nii, mooy loolu. Lu tuuti di la yàqal, mooy loolu. Voilà, doomu aadama sa tànk bu gàttee rek. Waaw, te duñ làmb ba tollu fii nii affaire yooyu, ay kacaw kacaw rek, ay wax kele kese kese bëgg ñu ko yàqal.
Pape Sarr boobu ba léegi ñu ngi taxawu Pokola, combat yu bëri yoo xamante ne da koy am, da ci sonn macha Allah, di ci wax loo xamante ni di jàpp ci côté moyen am, ci côté communication, lépp. Te ba léegi yaakaar naa ni ñu koy yaakaar naa loolu soxla ngeen lu mel noonu.
Waaw, soxla nañ lu mel noonu kay. Waaw. Waaw.
Koy wax mooy ngeen ñëw di wax. Yaakaar naa ni bàyyi en face, yaakaar naa diggante Pape Sarr, diggante yéen ñaar ku ci nekk am na loo xam ne ngeen mooy saytaane xam ne ñëpp Pikine benn bopp ñu wax comme ni ko gars yi wax. Pape Sarr sa mag la, ngay kon ne ngeen àndandoo di xàccandoo di dóorandoo, te yaakaar naa loolu mooy doole Pikine, rawatina combat bi nga xamante ni jëm ngeen combat bi en Pathé.
Waaw, defaluñ dara nag, ndax fekk na ma ci buntu kër gi, jox ma loxo, ma jox ko loxo, mu dugg. Defaluñ dara. Waaw. Waaw, làmb làmb la rek, làmb ak caaxaan bokkul, da ku daanu rus. Waaw, làmb ak caaxaan bokkul, ku daanu da ngay rus. Waaw, làmb nag làmb la. Waaw.
Dañoo wax benn affaire ne Pikine seen doole mooy ñu booloo, bis buñ tàqalikoo seen doole wàññeeku. Yéen a ngi bàyyi xel.
Dañoo booloo ba léegi. Lan moo ñuy tàkkale? Lan moo ñu tàkkale? Dañoo booloo ba léegi. Waaw, dara tàkkale wu. Waaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Baye Fall yi, di ñaanal Jacob, di ñaanal Babacar, di ñaanal waa Maru Pikine ñëpp, di ñaanal Amoura sama doom bi le 1er janvier, Yàlla may ko ndam bu sedd guy amu. Waaw, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal waa Pikine ñëpp, ku ñu si am combat Yàlla may leen ndam ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu waa Pikine, di nuyu at, waaw, yaa am gën a xam. Di nuyu waa Wal Jaxal affaire roy foo màggee, waaw. Pikine Dakar mu ngi fi woon. Mu ngi si jàmm bu baax a baax, waaw. Jaaraama naar.
Kontaan nañ ci moom Pathé Baldé. Saa su ne nii lay demee man ak moom. Gars yi dañ koy yàqamti sama waxtaan ak moom. Di ko may Souleymane Ba, sama chauffeur bi, borom Maris, borom Tëngéej. Di ko bëggee baax, di ko wax na ma nuyul gaa yëpp. Waaw. Naa leen. Sama patron Modou Ndiaye, chauffeur bu mag bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ñoom Thierno, ah, ñoom Assane Kane, ñëpp, képp koo xamante ne rek nekkoon nan, maa ngi lay jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga joxal ma leen ko. Tey lépp loo xamante ni def naa ko ak Pathé Baldé rek, yow laa ko may, ndax yaakaar naa à chaque fois rek mooy woon ma jëlal ma sama waa ji, parce que moo may soulagé. Ñu koy bëggee bu baax, di bëggee gars yi ñu fi fekk yëpp, ah, ñoom Gambien, ñoom Adabayor ak yeneen gars yi, ñoom Pikine Dakar, ah, ñoom bëcc ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax saa su ne ni leen koy defee, di wax gars yi rek nan bàyyi jaxase doomu aadama yi te ñu bàyyi ñuy ñu nekk suñu liggéey, ku nekk ak système booy liggéeyee. Ndax yaakaar naa temps yi coow li bari na lool, bekkaay am naar indi naar, ah, yaakaar naa lii ci làmb la bokk. Benn Siteu am combat, nga dem jëli Siteu waxtaan ceeg moom, jëli gars yi nga xamante ne ñooy dund làmb waxtaan ceeg ñoom. Waaye supporters yi ñoo tax promoteurs yi di fay mbër yi. Kon supporters ci làmb loon bokk. Bu làmb jotee, boo jëlee mbër yi, jël ñi nga xamante ne ñooy entourage mbër yi, c'est normal nga dem jëli supporters yi waxtaan ak ñoom pour ñu gën a am cawarte ci mën a dem stade wuy ji promoteur bi. Waaye lépp lu ñuy def rek lu rafet moom ci tax a jóg. Képp koo xamante ni da nga ci gis loo xamante ni safaan la, ñu ngi ciy jégalu te xam ne ñun suñu job nekkul ay nit ñooy ñëw duñu ko wax naa ñu nii ngay liggéey wala nee ngay liggéey. Nan ñu bàyyi ñu liggéey xappi nekk ci suñu bopp. Di bëggee bu baax a baax Bécaye le grand cadreur, kenn du moom. Équipe am daa final, ah, ASC nu mu tuddati, ASC Sacré Cœur. Final bi samedi la 21 incha Allah. Ma koy ñaanal ndam. Sacré Cœur laa faral ndax Bécaye fu mu far falaay far. Di ko ñaanal ndam ci barkeem, di wax Jàlla Messi nañoo jàpp ci.
Ci final boobu nañoo jàpp ci Sacré-Cœur jël coupe bi. Waaw, bu ko defee Bécaye mën a sawar. Ñu koy bëgg baax, di bëgg président équipe bi, sa mag ji Moussa Lo, ñu koy bëgg bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak teranga, di leen jox daja beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.